أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma ne lam yabqa min addunya illa balaa wa fitna. Ki Yàlla yónni woon ci ñun nee na àdduna bi nu nekk, bu yeboo nu xam ne dara desu ci lu dul ay nattu ak fitna. Adduna bi nu nekk di dund, ki Yàlla yónni woon ci ñun muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom moo nu xamal ne lam yabqa min ad-dunya, fii ba àddina di jeex ñuy daje ci ak sunu boroom, dara desatu fi lu dul ay nattu, ay tartar, ay metit, ay coono, ay jafe-jafe ak fitna. Fitna ci sa bopp, sa dëkkuwaay, sa soxna, sa boroom kër, sa njaboot, say mbokk, say am di jàmm. Ndax yonent bi nee na loolu moo fi des. Mbokk jullit yi, loolu tax sunu dund ci sunu àdduna ñu war ci am jubluwaay. Ku ñëw àdduna di dund te dund gi ngay dund amul jubluwaay, xamoo fa nga jóge, xamoo fii nga ñëw loo fiy def, xamoo fii soo jógee foo jëm, foofu nga jëm loo fay fekk, sa dund day yàqu. Sa dund day nekk dundu njaay àll, ndax ci ay bànneex ngay nekk, ci ay puukare ngay nekk, ci wër ngay nekk, ci taxawaalu, doo xam fooy teg sa tànk. Looloo tax foog ab jullit mu xam dund gi muy dund ci àdduna dafa am raaya, dafa am jubluwaay, dafa am objectif. Objectif bi ci gën a rëy mooy mu xam manhajullahi fiha, mu xam naka lay dundee sunu borom subhaanahu wa taala ci àdduna, naka lay nekkee ci lu neex Yàlla, naka lay def ba nekk jaamab Yàlla, naka lay def ba nekk ci yoonu Yàlla. Yoonu Yàlla boobu nga xam ne zalika al manhaj ar rabbaani alladi yajcaluha mazraa lil axira. Naka lay def ba nekk ci yoonu Yàlla moomu nga xam ne yoon woowu nga xam ne yàllay kese kese la, yoon woowu nga xam ne dund googu nga xam ne mooy tax mu xam ne àllaaxiram pour mu baax ci àdduna la koy baaxale. Mbokk yi ci Yàlla, sunu àllaaxira mënta jag, mënta baax lu dul ci àdduna lañ koy baaxalee. Képp ko dégg ñu ne àllaaxira dem na fa, am na taranga, Yàlla teral na ko, Yàlla fay ko, yëg leen ne ci àddina bii la ko defaree, ci àddina bii la ko liggéeyee, ci àddina bii la taxawee ci lu baax, ci àddina bii la góorgóorloo, ci àddina bii la sonnee. Ndax àdduna moom loolu lañ ñu fi indee pour ñu sonn, pour ñu kër-këri, pour ñu yëngatu, pour ñu xam ne mettit yi ak coono yi mook àdduna moo ànd. Kenn du nekk ci àdduna duma am mettit mukk mukk ci àdduna. Bala muy neex rek foog mu metti.
Gis nga doom bala nga koy am sax foog deret ñëw, foog coono ñëw nga doog a am doom, après mu nekk ci yow mbégte. Alal ji ba nga koy am, bala nga koy am foog nga sonn. Lu nekk bala nga koy am foog nga kër-kër yi. Looloo tax ñu war a góorgóorlu xam ne àdduna moom nattu yi du fi jeex, fitna yi du fi jeex. Tey yow suba sa moroom, tey yow suba moroom. Dafa am tanente rek, dañuy tanante rek, waaye ku nekk am nga lu la metti, waaye metti di yee bokkut. Ku nekk am nga coono, waaye coono yee yemut. Ku nekk am nga naqar, waaye naqar yee yemut. Mbokk jullit yi, ngi soññ sunu bopp di leen soññ. Yonent bi nee na àdduna li ci des fii ba ñuy fekk sunu boroom balaa nattu rek. Bu ñu génn tey dugg ca beneen, bu ñu romb dajeek beneen, bu ñu gis gisaat beneen ëllëg. Lam yabqa min ad-dunya illa balaaun wa fitna. Dara desul ci dundu àdduna lu dul ay balaa ak ay nattu, ay balaa ak ay nattu. Kon mbokk yi ci Yàlla, li fi nekk mooy góorgóorlu ak muñ, xam ne kër ak àdduna du sax, ndax Yàllaa ko wax ci Alquran, innama alxayaatu dunya laibun wa lahwun. Yàlla nee na yëg leen ne dund àdduna pola ak caaxaan. Mu ne wa in tu'minu wa tattaqu yu'tikum ujurakum wala yasalukum amwalakum. Yëg leen ne àdduna am pola ak caaxaan dong moo fi nekk. Su ngeen gëmee Yàlla, ngeen ragal Yàlla, Yàlla nee na ma fay leen ëllëg, ma fay leen ëllëg. Su ngeen gëmee Yàlla ragal ko, coono yi ngeen doon daj ci àdduna, borom bi tabaraka wa taala nee na ma fay leen ko. Mbokk yi ci Yàlla, yow sama mbokk jullit, na nga yëg ne laysa kullu ma afraxaka fi dunya nafaaka fi l axira. Na nga yëg ne nekkul ne lépp lu la kontaan loo ci àdduna dina la jëriñ àllaaxira. Bëri na lu lay bégloo ci àdduna, àllaaxira mbugal la lay indil. Bëri na loola naqari ci àdduna, ëllëg àllaaxira mu may la aljanna. Laysa kullu ma afraxaka fi dunya nafaaka fi l axira. Nekkul ne lépp lu la jëriñ ci àdduna, kontaan loola, bégloo la, àllaaxira mu jëriñ la, déedéet. Yàlla nee na wa farixu bil xayaati dunya wa mal xayaatu dunya fi l axira illa mataa. Ñu bëri dañuy kontaan ci dund àdduna, di tëb, di cëppi cëppi, di daw, di dugg ak génn, te Yàlla nee na dund àdduna moom ak àllaaxira boo koy comparé, laa ilaha illallah, kenn xamul nu mu toll. Àdduna du dara ci par rapport ak àllaaxira. Xool leen laafu yoo rek, boo ko dóoree mu dee, boo ko tàccoo mu dee, yoo soo ko tàccoo mu dee, soo ko ëffee mu daanu. Ci xeebuwaay, yonent bi nee na laafu yoo moo ëpp valeur ci àdduna ci Yàlla ëllëg yowmal qiyaama. Maanaam laafu yoo moo ëpp ci Yàlla valeur ak àdduna. Amul benn àdduna amul benn valeur par rapport ak Yàlla. Laafu yoo boobu ma leen wax, waxuma leen yoo bi ci boppam, waaye laafam, loo xam ne boo ko laalee mu dee, boo ko bësee mu dee, day pàcc, boo ko tàccoo mu dee, dootoo ko gisati ci say loxo. Ni mu mel, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laafu yoo moo ëpp valeur ci Yàlla ak àdduna. Kon nag àdduna bu mu jay nit ba mu yaakaar ne dafay war a bànneexu rek ba dee, bala mu yaakaar ne dara du ko fi métti, dara du ko fi naqari, benn balaa du ko fi am, du am fitna, du am dara. Déedéet, loolu munta nekk. Loolu munta nekk. Amul ku Yàlla bind nga ñëw ci àdduna lu dul am nga ay metit, lu dul am nga ay coono, lu dul am nga ay jafe-jafe, ndax yonent bi moo ko wax, lam yabqa min ad-dunya illa balaan wa fitna. Àdduna day dara desatu ci lu dul ay nattu ak ay fitna. Moom mi Yàlla yónni woon moo njëkk am nattu yooyu, moo njëkk am metit yooyu, moo njëkk am fitna yooyu, waxuma keneen. Kon li fi nekk mooy góorgóorlu te jéem a muñ, jéem a takku, jéem a affronter nag dajeeg coono yooyu ak natt yooyu, góor góorlu ba Yàlla tiiñal teeñal la teeñ goo xam ne di nga mën a yenu nattu yi ak fitna yi ak balaa yi.
Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu dëgëral sunu teeñ, bu ñuy suñu teeñ, bu ñuy yenu mu yennu, waaye bu nu yenee mu jàppale ñu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.